Jafandul tuma yebbu di la ñaanal iyo yaay ñaqareeru borom. Piki piki no bin yaay ramatu da kay naawandoo doom warulu tontu, warulu tontu.
Salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum mbokku Sans Limites yi. Tey nag dañoo ñëw seet si tey suñu benn frère, ñu ko gën a xam ci Gaynde la. Gayndeel nekk ndaanaan, ndaanaan bi nga xamante ni macha Allah jamono jii TikTok beeg Instagram beeg statut yi, macha Allah, mi ngi ci yeete di ci digle lu am solo. Tey nag moom lañ ñëwoon seet si, mu nekk suñu frère, nekk suñu lépp ci ñun. Dañuy ñëw rek jël si tey xam-xam. Xam nga ambiance bi neex na, mais tey xam-xam la ñuy ut si tey. Ñu ñëw fekk fi nag suñu frère Gayndeel, maa ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare yéen waa Sans Limites, di leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu ñi nekk si biir réew mi ak si bitib réew mi, di siyaare ñëpp, di siyaare képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi xel Sans Limites. Macha Allah, jërëjëf.
Gayndeel, tey ñu ñëwoon seet si la. Tout le temps dañuy dégg Gayndeel, Gayndeel, TikTok beeg macha Allah, sa vidéo yi partagé, ñëpp di la dugal tout le temps, nga yeete di wax lu am solo. Ñu bëggoon xam tey kan mooy Gayndeel.
Waaw, Gaydel kenn la rek koo xam ne amaana ba mu duggee si mbir mi yàggul, di ci bay waaram, nekk nit koo xam ne it lépp mooy lenn, mooy yéene, mooy fexe ba message bi muy jàllale lépp doon njariñ, fexe ba képp ku ko dégg it man caa jariñu daal. Ndax amaana bi ñuy ñëw fekkoon na am na mbir yoo xam ne doon na dox, waaye ñun suñu yéene mu doon fexe ba lii ñuy def ñu doon ci ay roy, waaye ba ñëpp mën ñu cee roy. Gaydel it Tuubaa la dëkk, nekk koo xam ne ci daara la yaroo ba ni mu fa jógee, nekk ci liggéey bi ba Yàlla dogal tey fii ñu ko gis, te mooy ci réseaux sociaux yi, ba nii ñu ko xamee ci yeete bi nga xam ne moom lay def, mooy Gaydel.
Gayndeel bi lan moo koy indi?
Waaw, Gaydel bi ci sama turu maam laa ko jëlee, ndax boo déggee Sira Xujja Kumba Gaydel, loolu ci santu loo la jógee, maanaam loo ndaam Sira Xujja Kumba Gaydel. Gaydel nag suñu maam la. Waaw, ci Gaydel boobu nag la ñu jël suñu tur def ko daal ne Gaydel 2, ndax suñu maam boobu moom mooy Gaydel bu mag bi. Ñun nag ñu jël Gaydel googu noonu nag daal di def Gaydel 2, loolu moo indi turu Gaydel bi.
Gaydel, ñu gis la ci réseaux sociaux yi tout le temps yaa ngi joxe ay leçons de morale. Tey mu nekk loo xamante ne xam-xam bu nekk ci yow la, wala loo xamante ne tey da nga ko jàng, wala loo xamante ne da nga koy bind di ko risté?
Waaw, lu nekk ci ñun la, ndaxte bu Yàlla dogalee mu war a génn rek day génn. Amaana des fois nag mën nañoo toog daal di bind. Waaw, parfois moom ñu bind lu baree baree bari, suñu amee jot def ko ay vidéo. Waaye loolu nag bokkul ak li nga xam ne dañuy toog rek jékki-jékki amaana mu agsi si ñun ñu def ko. Waaw, waaye lépp rek ci suñu xel lay jógee, ci suñuy xalaat itam lay jógee daal. Noonu lay mbiri di dikkee, day jékki-jékki rek doon loo xam ne bu ñëwee rek ñu defee ko noonu, nu mu agsee rek noonu lañ koy génnee daal, noonu lañ koy génnee. Bu dee dañoo fekk ci jotaay boo xam ne amaana mënuñu faa defee vidéo, dañuy toog dañ koy bind. Bu ñu toogee defuñu dara, wéet toog, yenn saa yi ñu jël suñu téléphone bind lu xaw a yaatoo yaatu, su ko defee ñu mën koo denc. Bu ñu amee jot toog ci suñu ruq def ca vidéo. Bu dee it mënuñu ko kii, saa yu ñu amee espace boo xam ne dañ fa mën a def vidéo rek, ñu mën faa yaatal vidéo yi. Waaw, bu ñu fekkee ci foo xam ne mën nañ faa defee vidéo te suñu xel egg ci tey jii nii am na xalaat bu ñu war a defee vidéo, boobaa duñ ko bind, dañuy toog rek jékki-jékki def vidéo bi.
Gaydel, en tant que jeune tey nan ngay dundee succès bi? Tey loo wax leçon lay doon, tey mën naa cee jariñoo, sama moroom mën na cee jariñoo. Tey nan ngay dundee succès boobu ak depuis ñaata at yaa ngi ci milieu bi, yaa ngi ci métier bi?
Yàgguma ci, waaye moom yàgguma si, mën naa wax ne awma si sax at. Waaw, ndax ci koor gi jàll mi am ay 20 jours, ñu baree bari ci lañ commencé, ay nit yu ay personnes commencé koo xam daal. Mën naa wax ne booba bariwul ñu ko xam. Kon mbir mi yàgguma ci. Waaw, mbir mi yàgguma ci. Man moom awma problème boobu comme di dund comme ay affaire de succès ak yooyu.
Man as dong képp laa. Man pour man benn nit xamaguma, kenn xamaguma, kenn xamaguma, parce que li may def ajuwul sax ay yooyu noonu comme kee moo la xam wala kee xamula ak yooyu. Man pour man loolu amul importance. Li ci am njëriñ rek mooy fexe ba li ngay wax, même bu dee benn nit sax mu jariñ ko. Mais man pour man kenn xamaguma daal.
Tey Gaindé, tey boo amoon tey ci leçon de morale yi, lan li ñuy proposé, lan lay doon?
Waaw, leçon yi moom bari na. Waaw, waaye ku ne xam na ne jamono ji moom fi mu toll ak yii fi xew yëpp, nga xam ne ku ne gis na li fi jot a am fan yi nii, te mooy ndaw ñi ni ñuy doxalee, violence bu bari bi. Mu mel ne sax réew mi daa mel ne dañ fee xëpp loo xam ne ñun yëguñu ko woon wala ñun xamuñu ko woon. Ndax ku gis fi mbiri tollu xam ne am na lu xew daal, te it doy na waar lool. Waaw, ndax ba ci violence yi yëpp ñuy dégg, jàpp naa ne am ñàkkub yar la, waaye ñàkk am itam maanaam éducation bu baax la. Ndaxte nit ki bu dee yare nañ ko fañ ko war a yaree, am na loo xam ne yaakaar naa dina ko jomm. Te war nañoo jomm it ñun ñëpp ñu nekk ay doomi Sénégal di xeex ci suñu biir wala di reyante ci suñu biir wala def lenn loo xam ne bu ko yeneen réew yi déggee dina xeeb jeunesse bi nga xam ne tey moo nekk ci réew mi. Te ñun jeunesse bi nekk fii nii exemple la war a doon, royuwaay la war a doon, parce que ñàkkuñu ay exemple, ñàkkuñ ñoo xam ne tey saa yu ñu leen déggee dinañ xam ne carrément ñii fa ñu dëkk am na ñoo xam ne bu ñu leen royee tey liñ bëgg ci seenum réew mën nañ koo am. Ndax fuñ ne Cheikh Ahmadou Bamba fa la tëdd, maam El Hadj Malick fa la tëdd, maam Limaamu, Baye Niass, Cheikh Amadou Foutiyou ak mag ñu baax ñi nga xam ne tey ñoom ñoo fi nekkoon. Fuñ ne tey réew moomu lañ nekk, amoon na beneen gis-gis bu ñu waroon a gis bu bokkul ak tey gis-gis bi nga xam ne moom lañ am. Mais tey ku ne xam na ne réew mi sëngeemu na te réew mi rafle na, te dara waralu ko muy lu dul liñ ñu gëmloo, te dara du si dëgg. Ndax amaana li ci kaw rek lañ ñu wan, waaye li ci suuf wanuñu ñu ko. Te yaakaar naa bët moom gis rek la man, waaye lay yëg bay mën a jariñu mi ngi ci xol. Te it bi ñu Yàlla sàkkalee xel dafa am lu tax mu sàkkal ñu ko, te mooy ñu fexe ba mën koo jariñoo. Mais bu dee dañ koo tëj ci benn côté rek, am naa yaakaar ne lañ ca bëgg a am wala lañ ca bëgg a def du doon loo xam ne lu ñuy jariñ lay doon. Te ku ne xam ne fi mbir yi toll, dafa mel ne ñun suñuy xel dafa tëju, suñuy xalaat moom dafa ubbeeku ci loo xam ne lu ñuy jaay, lu ñuy lor rek lay doon. Ndax saa yoo xoolee rek daanaka ñun ci loraange la ñuy gën a jëm ka loo xam ne daf ñuy lor. Ndax amoon nañ, waroon nañoo am beneen yitte, war a am waneen doxin woo xam ne du bokkul ak tey doxin bi nga xam ne wala gisin bi nga xam ne am nañ ko di xeex wala di rayante wala di jamante ci ñoo xam ne ñoo bokk benn réew. Amaana tey buñ ko gëstu woon ba gëstu ko sax mën nañoo doon ay mbokk, ndax Sénégal daanaka ñëpp ay mbokk lañ. Li waroon a doon yitte ji mooy ñu ne tey ndaw ñi quartier bee dajee na, quartier bee dajee na, quartier bee ñu ne ana lan la ñuy def, naka la ñuy xool ba seen quartier yooyu noonu mën a développer, naka la ñuy xool ba ndaw ñooñu noonu mën a jariñu li fi mag ñi bàyyi woon, waaye naka la ñuy xool tey jii nii ba ku ci nekk mën a am ci liggéey boo xam ne da nga koo jàpp. Waaye amut lenn lu ñuy def maanaam loo xam ne am polo woon wala ngir lan, ngir boole nit ñi mën a kontaan, seen xol sedd, ñu mujj def ko violence wala yeneen yoo xam ne tey képp ku ko dégg doo doon loo xam.
Am ñu ci ñàkk seen bakkan sax.
Voilà, képp ku ko dégg du doon loo xam ne looy rafetlu lay doon. Waaw, lu ñaaw la te it lu ñuy ñaawlu la. Message bi may lancé daal mooy ku ci nekk ci ñun rek war naa bàyyi xel ne liy jëriñ sa réew war ngaa jàpp ne ci nga war a bokk, te lay yoon sax mooy yow ca nga war a bokk. Ndax bi nga bokkee ci réew mi rek nga am responsabilité bu rëy ci réew mi. Ndax bu ñëpp toogoon kon kenn daggul, kenn demul voté ji, yaakaar naa kenn du toog président. Kon yow sa carte ba ngay joxe bokk na ca kay, bokk na ca lay fale. Kon yow da ngaa war a jàpp ne yow it da ngaa am responsabilité bu rëy ci réew mi, te da ngaa bokk ci réew mi, te la koy defar jàppal ne ca nga bokk, waaye la koy yàq it jàppal ne ca nga bokk. Ndax benn bu yàqu-yàqu mën naa dem ba wal ba yàq lu baree bari, waaye lenn lu baax mën naa law dem ba defar lu baree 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 bari. Kon jàppal ne mbir mën naa yàqoo ci yow, waaye mbir itam mën naa baaxee ci yow.
Kon nit ki ak ku mën a doon, li mu war a gëm mooy lay jëriñ réewam, moom da cee war a jouer lu baree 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 bari. Te ko ci nekk rek bi la Yàlla wàccee, am na lu tax mu wàcce la, te mooy benn mission boo xam ne danga ko war a doxal, nga xam ko ak nga ñàkk ko xam. Kon li ñu war ci suñu diggante ak suñu borom, li ñu war ci suñu diggante ak fi ñu dëkk, mooy ñu matale mission boobu noonu, waaye ñu xam ne ñuy doxee ba ëllëg bu ñu fi jógee lépp doon loo xam ne njëriñ lay doon, macha Allah.
Macha Allah, kàddu yi am na solo. Ngay del te ba tey rek gis nañ ni tey réew mi tey da ngay nekk ak sa nawle jikko teraanga, tey nga won ko ginnaaw mu yàqu la, tey nga bokk ak nit nga jug tey mu nekk sa der tout le temps, tout le temps yàqante bi, defante gi, xiiro bi ngaay. Est-ce que loolu am na sens ci diggante jullit ak moroomam?
Pour man, ki Yàlla wàccee def ci moom teraanga wala melal ko nenn li nang ca war a doxee mooy nga rafet ca. Ndaxte wax naa ko ci sama benn vidéo, ma ne sampub Yàlla ab jaam mënu koo sempi, te ku ko bëgg a daaneel yaa daanu, ndax ki la moom moo ko samp. Yàlla bu bëggee teral ab jaamam, ab jaam munta tee loolu am. Te lu Yàlla bëgg def ci ab jaamam, bu ca sonn, fexe caa rafet rek moo gën nga say ñaaw. Am na ñoo xam ne nag, wax naa ko, ñoom dañuy dëkkee xol bu metti ba keroog ñuy faatu. Ndax xol bu metti weesuwul chaque jour nga gis Yàlla di teral jaam ñi, nga di ci teg sa bët te doo ci man dara. Yow nag lenn mooy sa yitte, mooy fexe ba nooy yàqee doomu aadama wala nooy xoolee ci moom lu ñaaw ngir génnee ko. Nit ki li war a doon sa yitte, li nekk ci yow nga fexe koo defar, parce que la ngay xool ci nit ki ba jàpp ne sikk la si moom, boo xoolee ci sa bopp am na sikk su ko gën a rëy soo xam ne Yàlla dencal na la ko. Mais yow da ngaa bàyyi sa sikk dem di xooli sikk su jàmbur. Te ngaa jéem a defar sa sikk soosu moo gën ngay xool sikk su jàmbur. Te nit ki boo ko bëggee dimbali sax, doo dem ba ca penc ma di xaawi suturaam. Nit ki boo ko bëggee dimbali, da nga koy yedd ci teraanga. Yedd ci teraanga nag boo ko déggee mooy yedd ko ci noo xam ne tey moom ci boppam da cay bëgg waaye du ca mer. Yedd ci teraanga mooy nga jàkkaarloog nit ki, xamal ko ne ko carrément juum te du wees, te doomu aadama bu Yàlla bind rek mën ngaa juum, waaye lii nga def ëllëg maa ngi lay ñaan nga bañ koo defati. Xam na nga ko koy waxee. Waaye bu dee da ngaa taxaw ci doomu aadama yépp dal ne kii la mu def moom de ñaaw na, muy fexe ña toog daal ne ah moom de kon leelu waru ko woon a def, moom fi ko nit ñëpp teg tey ak loolu mu def. Bu ko defee nag sa xol commencé di sedd. Waaw, yow daal nay ñaaw rek, waaye luy rafet moom waxoo ci dara. Tey su ma fekkoon fii ma sañse ba jekk, yor sama montre bu rafet, sol sama dàll yi rafet, bu ñëwee la muy njëkk a xool, ah kii de li mu sol moomu ko de, da koo àbb de. Et pourtant moom mu ngay avancé, yow yaa ngi toll fi nga toll, waaye yow moom da ngay yàq rek. Mu xëy suba yor ab otoom, nga daan ne li may waxatee ngi nii, bis bu yàqee otob jàmbur bi, luyee na otob jàmbur, mu xëy commencé di yëkkati kër nag, nga ne léegi daa am ay ñu koy financé, léegi ci ay lóobu la bokk. Du ñu nangu. Chaque jour rek seen soxorteef dafay dem ba feeñ ci seen kanam. Maanaam saa su ne jàpp nañ ne yow li ngay am moom waroo ko, li nga am moom waroo koo am. Wax naa ko ma ne nit ñi dinañ ñàkk, dinañ nangu sag ñàkk, waaye sag am moom duñ ko nangu. Te boo ñàkkee ñëpp dañ naan Yàllaa dogal ñàkk gi, ndeysaan muñal rek lépp dina baax. Waaye nag buñ xëyee rek jékki-jékki gis nga am teraanga, faw ñu jéem laa taxal dara, ñu ne daa am ñu la financé, wala dafa am ci lobby yoo bokk, wala day jaay dorog, di nga dégg lu ne. Loolu mooy nangu nañ ñàkk gi, waaye am gi moom nanguwuñ ko. Waaw, moo tax Sénégal da ngay gis koo xam ne mën na laa jàppale ci suuf, ne la damaa bëgg nga réussir, damaa bëgg nga tedd, damaa bëgg nga avancer. Waaye moom mi naan la damaa bëgg nga tedd, moom mi naan la damaa bëgg nga tedd, damaa bëgg nga réussir, moom ci boppam moom mooy nekkaat ci suuf di la yàqalaat. Loolu mooy dox ci réew mi. Waaw, da ngay nekk ci mbir bokk ak doomu aadama.
Mu taxaw, ñëpp di ko dégg, mu ne kii benn yéene laa am, mooy jàppale ko, parce que li muy def mën na ko. Waaw, wala nga nekk ci benn société, ànd ak nit di liggéey, mu wóor na leen ne yow li ngay def da nga koo man, moom mu xam ne yow li ngay def da nga koo man. Bu taxawee danaan kii li mu def da koo man, kii war nañ koo jàppale. Waaye moom ci boppam mooy demaat ci suuf naan ah moo kii daa xam dara, kii dàq leen ko. Waay li ñuy wax ci kaw ak li ñuy wax ci suuf du doon benn.
Loolu bari na de ci réew mi.
Moo tax wax naa ko, ma ne la des fois nga jàppee koo xam ne xarit la, fekk ne moom noonu la ci yow. Noonu.
Nga jàppee nit sa xarit, fekk mooy sa premier.
Noonu dëgg, balaa mu laa def lu la metti, daf lay jege mel ni ku la bëgg. Te wax naa ko, ma ne fii bari na fi ñoo xam ne ñi ngi leen di def ay mbir, wala ñu gis ci ñoom ay mbir, wala ñu xaawi seen sutura, wala ñu wax ci ñoom lu ñaaw. Ka ko def, buñ la waxoon ñoom ñaar nañ meloon, da nga naan lii mënta nekk, lii du dëgg. Fekk ne kooka benn yitte la amoon ci yow, mooy num lay def bay yàqal la. Waaye nag bu ñëwee ci yow, ma ngay reetaan, reetaan goo xam ne carrément yow ci boppam yaa ngi gis ak reetaan, waaye moom reetaanuk mer lay reetaan. Maanaam reetaanuk lan? Kii de bu xamoon li may reetaan, ay li ma koy waajal bu ko xamoon. Ndeysaan, yow nag nga nekk ab innocent ci biiram. Benn yéene ngay am ak moom, ànd ak moom, jàppale ko. Benn yéene ngay am ak moom, dund ak moom relation bu sérieux. Benn yéene ngay am ak moom, maanaam nekk xarit boo xam ne carrément da ngay partager ak moom lépp. Fekk moom mi ngi ci sa ginnaaw, nan la dama laa bëgg a jàppale, nan la dama laa bëgg a taxawu. Mais après lay doon ay yitteem ak lay doon ay yéeneem mooy nu mu fexee ba yàqal la ci ginnaaw. Loolu nag daa bari ci réew mi. Waaw, moo tax lu matam moytu la. Xanaa ko ma ne nit ki nay xool bu baax a baax a baax a baax ñi muy àndal, ndax foofu la jamono toll, te ñenn si nit ñi sax nag dañ koo jërul. Waaw, ndax li ñuy sàkku ci yow, bu ñu ko amee dañ lay dem bàyyi xooli sa moroom. Waaw, amaana sax buñ te nekkee ba amatuñ ko, dañuy dem xooli la nga ka nga xam ne moom moo ko am. Boo fi nekkee nag am, duñ mën a wane seenu mbañeel ci sa diggante ak yow, ndax dafa am loo xam ne moo dox sa digg ak ñoom. Mooy lan? Mooy xaalis wala benn daraja boo xam ne Yàlla dénk na la ko, te am na loo xam ne bëgguñu koo ñàkk, ñu ne nañu ànd ak kii, waaye ànduñu ak yow ci ngor de, waaye dañoo ànd ak yow ngir àdduna. Te bala ngaa xam ne dañoo ànd ak yow ngir àddina, nga ñàkk. Te wax naa ko, ma ne gis nga, des fois Yàlla jox nit teraanga, jox ko lu ne, bu génnee da nga gis nit ñi war ko, nit ñi wër ko naan man la diw, man la diw, man la diw, ah géwal yëpp di tagg, ñëpp di wax. Waaw, waaye da ngay jékki-jékki rek gis benn suur bu génnee, amaana sax nit ñi dañ ko commencé xeero. Waaw, moo tax nag ma ne gis nga nit ñi, boo leen doon jox ay milliards, soo ko ñàkkee ñu ne da doon yàq. Waaw, moo tax nit ki li ngay def, na ngay xool bu baax a baax li ngay def ba pare, li la Yàlla dénk nga jëm koo économiser, xam bu baax a baax fi ngay teg sa tànk ak ni ngay doxee. Waaw, ndax bu nit ñi taxee nga def ko, bu xëyee, boo xëyee nit ñi ci boppam ñoo lay xasaat, ñee tax nga di ko def, ñoom ñooy xëy di la xasaat. Kon yooyu dafa mat a moytu bu baax a baax a baax a baax a baax. Am na ñoo xam ne daal moom seeni mbir doy na waar, ndax ñoom benn yitte daal la ñuy am, mooy fexe nuy nit ki di yàqoo ak nu ñuy gisee nit ki ci lu ñaaw. Loolu moom Yàlla ñu ci Yàlla musal bu baax a baax a baax, macha Allah.
Te ba tey rek, comme nii tey da ngay nekk ak góor, moo xam sa jëkkër la, moo xam Yàlla da leen boole, mais tout le temps da ngay gis ay affaire woor diggante góor ak jigéen, wala góor boo xamante ne tout le temps day toroxal jigéen.
Gis nga, jigéen kenn du ko toroxal. Bari na fi jigéen ñoo, astaghfirullah, bari na fi góor ñooy gis ci mbedd mi ñuy naan ak a taxawaalu. Buñ la waxee lan mooy cause ba, mooy dañoo toroxal jigéen, parce que jigéen Yàlla moo ko teral. Amaana nag ñoom ñu si bari duñ ko xam. Waaw, mais da ngay gis tey jigéen ngoo xam ne dafay bëgg góor te Yàlla rekk tax, di ko jàppale ba mu fay ñëw, amaana fekku fa dara, wala sax amaana la nekk ca kër ga moom moo ko fa def, ndax moom Yàlla dénkoon na ko dara, te ku góor ki amaana lam yoroon bariwul. Moo di ko jàppale, di ko teete, di ànd ak moom, di ko muñal li mu ñàkk. Mu dem ba am, jëndee ko moroomam boo xam ne tey defalu ko dara.
Fàtte kee lam ko defaloon. Waaw. Du sax nangoo wax ak moom wala mu nangu di ko xool. Te moo ne ba muy metti kee moo taxaw. La fa naqari moom moo ko daj ba tey jii bànneex bi ñëw. Waaw. Mais bu bànneex bi ñëwee nag dañuy fàtte ka nga xam ne moom moo dajoon lu metti la, ànd ak koo xam ne tey amaana defu fa dara. Waaw. Te wax naa ko, mais da ngay gis ku góor koo xam ne doy na waar, daanaka xale bu jigéen bi moom mooy dem di wuti dara di ko andil di ko jox, muy xéewlu ba ci relation yi yëpp da ciy am. Waaye moom dafay topp benn jigéenu samba boy boo xam ne maanaam kenn du xam lan lay nuroo wala kenn du xam nan lay doxee. Lu ko kee jox mu yët ko ko. Maanaam du respecté mbëggeel bi nga xam ne moo dox ci diggeem ak ka nga xam ne moom la ko nekkal. Waaw. Da koy xëy di toroxal, di xëy di def loo xam ne carrément lu metti rek lay doon ci soxna si. Metti dong la ciy soxna si jëlee, waaye du ci jëlee lenn loo xam ne tey lu baax lay doon. Waaw. Moo tax ñaar ñuy sëy wala ak lu mu mën a doon, nit ki bu dee da nga am ay ambition ci moom wala nga am ay loo bëgg ci moom, da ngaa war a am aw doxin boo xam ne moom nga war a doxee ak moom. Ndax nit ki wërut di wor, wor moom warta dox ci diggante ñaar ñoo xam ne tey dañoo am lu ñu seq te ñu bëgg ëllëg loola doon loo xam ne lu leen di jëriñ lay doon.
Tey bokk lan la bokk? Ndax ñi nga gën a ñi nga bokkal tout le temps ñoom ñoo nekk ci yow.
Waaw, ak mbokk moom jege na, waaye amaana tey ñi ci ëpp sax ñi leen di jëriñ doonuñ seeni mbokk. Waaw, ndax tey des fois dangay gis mbokk moo xam ne carrément moom moo la war a jàppale ba pare di la yàqal. Waaw, wax naa ko ma ne fii bari na fi ñooy gis ci mbedd yii ñu soli sagar, nit romb fa ñu ne kii mbokkam la, ka leen di daw moo leen ko def. Mbokk yi léegi ñoo yàqante ci seen biir, bëgguñ ko am. Boo naree bu la naa la bu la Yàlla naree yëkkati sax ñu ne kii bu mu fi amee, bu la Yàlla naree yëkkati ñu xool nuñ lay daaneelee ba loola du am, te amul lenn loo xam ne carrément moom moo ko jar. Waaw, moo tax des fois ñu ne mbokk yi léegi yi sax bari na ci mbokk yoo xam ne dëkkandoo yi dañ leen di gën wala xarit da koy gën. Waaw, ndax léegi ñi la war a jàppale bu dee ñoom ñoo lay yàqal, ana yow fan ngay defaroo? Fan ngay defaroo? Waaw, am na mbokk yoo xam ne da ngay bokk ak ñoom benn kër, ngeen di xëy di yeewu, ñoom ci boppam ñuy liggéey ngay liggéeyi, te ñoom saa yoo liggéeyee ñuy liggéeyi, kee nga jàdd fee, benn yéene lay am mooy yow nu mu la yàqalee yow ba doo am dara, kaneen ka taxaw fee yow nu mu la yàqalee ba doo am dara. Après ban sens lay am? Benn njariñ. Waaw, moom daal lenn mooy doon yitte mooy kii moom bu mu fi amee. Dañuy gis nit rek iñaane ko, bañ ko, te dara du ko waral. Boo leen waxoon tey iñaan gi fan nga ko teg ak soxore gi fan nga ko teg, dara du ko waral. Waaye doomu diw ji daal moom du am. Waaw, kii doomam du fi teggee, doomam du fi tekkee, te la ci ëpp nag ca waay jur lay jóge. Bu ñu bañee sa yaay rek jàppal ne yow duñ la bëgg. Wax naa ko mu ne bañ du bëgg. Jaaykatu dorog bu ne la bàyyi naa, na la wóor ni man manam moo bareetul rek, waaye du bëgg du ak bëgg a bàyyi yam. Nit ku la bañ ba mu neex ko mu ne bëgg naa la, xoolal sa démb ak sa tey. Daa am lu mu gis ci yow rek te bëggul mu dem, waaye wallaahi bëggu la, te bu ay yéenam matoon yow doo dund sax bay am. Waaw, kon fii bari na fi ñoo xam ne ñi ngi bañ nit ca commencement ba la. Am na ñoo xam ne tey ci sa yaay la ñuy bañ, sa yaay di dund bay ba faatu, ñu continuer nekk ci ay doomam di ko bañ ba ay sëtam. Waaw.
Bañ day topp.
Day topp. Waaw, ni xeet di toppee ñu ne kii loola sant demal après loo yéen bi cële noonu lay toppee. Ñoom daal dañoo bañ rek, lu bokk ci yow dañ koy bañ, yow daal du avancé. Waaw, moo maara yaayam de wala yaayam de na ma def yaay ja fa laa koy jaarale. Fii bari na fi suñu waajur yu tëdd fii nii, wallaahi hasimi ña dëkk ca kër gaa leen ko def. Waaw, ndax sabab ba ca ñoom la jógee. Waaw, da ngay dégg sax ñu ne fa ma jaarale yaay ja fa laay jaarale doom ja. Lu mat a bàyyi xel, xool nit rek en ko, xool nit rek bañ ko, lu mat a moytu la. Nit ki daa war a yaatal xolam ba ñëpp mën cee ba mën cee xaj, ba lépp loo xam ne jariñ la rek ñëpp mën cee jariñu daal, macha Allah.
Kon daal gayndeel, su ma bëggee dégg rek, ñi nañ yaatalaat xol yi, yéeneente jàmm. Tey li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom, loolu day tax réew mi avancé, day tax tey loo sumb rek mën nga ko daan.
Gis nga Nit ki boo yéenee nit ki jàmm, yow jàppal ne sa bopp nga yéene jàmm. Waaw, te Yàlla miy jàmmal bu bëggee jàmmal ab jaamam, yow mënoo ci dara. Gis nga nit ki bu bëggee jëriñu ci àdduna, day laabal xolam, rafetal xolam, yéene ñëpp jàmm, ba pare di jéggale, di jëllale. Lépp loo xam ne Yàlla def na ko sa moroom nga nangul ko ko, lu sa moroom am nga yéene ko ko te ñaanal ko Yàlla mu yokku. Yow la nga am nga santee ko Yàlla, lam la joxut nga muñ ko, ndax ak lu mën a doon jàppal ne yow suñu boroom dénk na la loo xam ne nit a ngi toog ca këram bëgg ko te mënu koo am. Lépp loo xalaat rek jàpp ne Yàlla xañ na la ko, yow jàppal ne yow ci sa jëmm Yàlla jox na la loo xam ne nit bëgg na ko te amoo ko. Moo tax wax naa ko ma ne yow del xool yow ci ñi nga tane ngir nga xam ngëneel yi la Yàlla defal, waaye yow booy xool yow ñi la tane doo xam ngëneel yi la Yàlla defal. Ndax su ma génnee ci bitti bi léegi ma gis koo xam ne mi ngi toog ci ab banc mënta jug, te amaana moom yéene mooy même bu doon jug benn yoon sax dem dox dina ko def, mais yow suñu borom dénk na la tànk yoo xam ne mën ngaa wàcc ci escalier yi, wàcc ba ca suuf dem doxi say soxla. Kon ana lan moo la deseew? Li la war mooy nga sant Yàlla, sant ko ci li nga ñàkk, nga koy njëkk a sant. Waaw, ndax ab julli dëgg su ko Yàlla tegee nattu wala mu xañ ko, dafa war a julli sant Yàlla suñu borom ca loola noona. Waaw, lépp lu nit am itam mu ñaanal ko suñu borom mu amug yokkute. Looluy nit, looluy ab jullit. Ndax Cheikh Mamadou Mountakha dafa wax ne ab jullit dëgg balaa moo mat jullit, ma am murit, dane nit day dem di dox tooñ la, maanaam dalay dab dóor la, daal di jubal dem, yow nga wëlbatiku gis ko ba pare nga ne ko jéggal naa la. Waaw, maa ngi jaawale wax ji sax, damaa xamatul naka la demee, mais ci côté boobu la ko waxee. Waaw, nga xam ne nit dëgg balaa moom a dëgg day jéggale di jëllale. Bul rëy, bul rëy ci kanamu doomu aadama mukk. Waaw, bul xeeb doomu aadama mukk, ndax ku xeeb doomu aadama Yàlla nga xeeb, ndax lu Yàlla bind nga xeeb. Te sooy judd ci doomu aadama yi ngay njëkk a jaar, sooy faatu it ci doomu aadama yi ngay mujjee jaar. Kon la la war ci sa digg ak doomu aadama mooy nga wàcce sa bopp ba mën a ànd ak ñoom, ndax ak loo mën a am mënoo yëkkati sa loxo ba laal asamaan, mënoo ba suuf ci it ba dugg ci biir suuf, mënoo toll ni nit ñi tollul, mënoo boole njool, boole gàtt, boole xees, boole ñuul, boole lépp, mënta ne. Dangaa am lee rek nit ñi am lii, te fa ngay tëdd munta doon ñaari lal, benn lal rek nga ci mën a tëdd ak nu kër ga mën a toll. Kon nit ki wàcceel sa bopp ba mën a ànd ak ñëpp, xam ne lépp lu la Yàlla jox jàppal ne suñu borom dala koo cëralee, waaye am na ñoo xam ne dañuy xëyal Yàlla di ko gontul, te amaana des fois lu ñu lekk sax mën nañ ko bañ a am. Kon defuloo Yàlla lu tax mu am la ko. Kon àndal ak jaam ñi te nga wàccee sa bopp, macha Allah.
Gaydel, waxtaan bi am na solo. Yaakaar naa ni tey man dinaa ci jariñoo, keneen ak keneen dina ci jariñoo. Tey nag lii lañ leen indiloon. Temps bi nag moo xaw a gàtt, mais waxtaan bi am na solo, mais gàtt na, mais am na solo. Dinaa ci mën a jariñoo, keneen ak keneen nañ ci mën a jariñoo. Lii lañ leen indiloon tey, yéen waa Sans Limite, ah, seen doom, seen xarit. Waa dama leen di jox Gayndeel rek, ah, mu tàggatoo ak yéen. Dañ koy gis, dañ koy invité waat parce que man doyalu ma, temps bi dañoo xoj, temps bi dañoo xoj, waaw.
Yàlla baax na. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Xam naa sax, xam naa sa waay temps bi gàtt kii na jot na. Maa ngi nuyu Maguette mi nga xam ne sama xarit la, Maxi Fashion, moom it di jàmbaar lool, di suñu waay koo xam ne moom it day jàpp ci liggéey bi lool, di ci taxaw taxawaay bu am solo. Di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex, muy ndaw loo xam ne ndaw lu jàmbaar la te bëgg liggéeyam lool, koo xam ne ko am ay ambition la, si am ay gëm-gëm. Ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex. Ñu ngi leen di sant yéen ñëpp di leen gërëm. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Kontaan naña. Lii la leen indiloon, yéen waa Sans Limite. Nee naa leen ci li ngeen bëgg rek, ci li ngeen neex, ci leen ñuy dox suba ba ngoon. Tey nag Gayndel lañ invité woon. Lu mu wax rek leçon la, da ngeen koy bind. Waxtaan bu yeete ci moom laa ko gisee franchement, parce que mi ngi ci TikTok yi, mi ngi ci réseaux sociaux yi tout le temps, xale yaa ngi koy reprendre seen Instagram yi tout le temps, xale yaa ngi koy reprendre seen statut yi. Rafetal leen xool yi, àddina amul benn solo. Tey li kii mel Ku nekk wërsëgu jaam Yàlla. Tey li ma mel tey, mënoo ma ko, mënoo maa tee ma mel ko. Keneen ni mu mel tey, mënoo ko tee mu mel ko. Yàlla mooy maye, mooy xañe. Nañ nangu loolu te ñu rafetal xol yi te bàyyi violence bi. Ñu yenente jàmm te xam ne ñu ñëpp ay Sénégalais lañ. Tey lu metti kii war na mën a metti kee, ñu bokk ndey ak baay, xam ne ñun ñëpp a yam. C'est le Sénégal, amul leneen, génnul gaal gi, ñu ñoo ko bokk. Ah gaynde, waaw, gaal gi ñu rafetal xol.
Gaal gi suñu gaal la. Gaa yi nañu rafetal xol rek te ànd doon benn, te xam ne réew mi bu doxee ñun la doxal, waaye it bu daanoo ñun la daanul. Nañu rafetal xol yi te doon benn. Sénégal ñun ñoo ko moom te mënuñu koo xaaj ñaar. Bu ñu jàppalantee ci suñu biir rek, lépp dina dem. Waaye da ngay gis koo xam ne day nekk ci koñ, yoru place di jaay. Da ngay gis koo xam ne ci koñ ba lay dëkk, du jëndee ci moom de, maanaam day dem ba ca marché ba dem jëndee ci moom, te la muy jënd ci moom, la muy paas, buñ ko calculer, daanaka bu ko jëndoon ca kee benn lay doon. Mais da koy iñaanee, mais danaan damay dem ba fee. Soxal gi foofu la commencé. Waaw, suñu njiitu réew yi maanaam defuñu li leen war de, waaye bu doon ñoom, bu ñu jëlee ay produits indi ko fii, ñun ñu jëndee ci suñuy doomu réew, amaana lu baree bari dina mën a sensé.
Jafandul tuma yebbu di la ñaanal iyo yaay ñaqareeru borom.